Alfie ci li mu ñu indil tey, œuf cocotte. Ci biir œuf cocotte beeg ni mu koy toggee, Mado itam dinañu waxal ci lan moo tax tey ñu ne journée sans jet la. On va en parler dans quelques minutes. En attendant, beurre Sofia la.
ñu dem ci
Mbokk yi, mu ngoog, Alfi, beurre Sofia ngay toggee. Mais sama xarit yi, li ñu ma envoyé ci ay questions yu bëri, mënu ma koo laaj. Oustaz Pape Hann, c'est des questions censurées. Ah, am.
Bu fekkee l'islam la.
Waaw.
Laajal.
Waaw, mais xam nga tamit yabeel weesuul ñu naan ma seet bi dañu ko takk ba di ko yóbbu mu sëyi, mu wasin ci oto bi. Yooyu laaj nañ ma ko. Ah, kii naan ma Oustaz Pape Hann xanaa dafa takk takk suuf parce que maîtriser na sujet bi. Xam nga yooyu tam, Oustaz.
Non, man nag Man du ma takk takk suuf.
ay questions censurées la, Oustaz. Waaw.
Sama soxna xam na ni man du ma takk takk suuf.
Waaw.
Say soxna.
Waaw, man moom, man li ma Yàlla digal.
Da ko ñeme.
Mu wóor ma ne lii araamul, dama koy def.
Mais Bouba Ndour nee na sa tournée yu ëpp yi, yenn saa yi sax du doon ay tournée, seeti soxna si la. Parce que yenn saa yi bu rendez-vous yi nekkee cinq, yow da ngay annoncé 10 rendez-vous diggante Italie ak France.
Ak France ak di jaabat dem dem ko ñëw. Moom daal ay pap mooy man du ma takk takk suuf.
Macha Allah.
Waaw, takk suuf dafa civilisé wul.
Wallaahi, wallaahi.
Te l'islam ci fulla la ma si dox. Moom daal lu la nit envoyé, wax ko.
Ma laaj.
Kee waa ji da ko takkoon bu yàgg. Takkoon na ko 10 mois wala un an après. Dem di aaye ji. Muy ñu koy yóbbu pour mu sëyi, mu wasin. Loolu dara newu ci. Mais bu fekkee da ko takk tey, mu wasin suba.
Y a problème. Y a
Dara nekk.
Ah.
Y a
Y a problème. Mbaa mu takk ko 2 mois, mbaa 3 mois, mbaa 4 mois, mu wasin. Loolu y a problème.
Énormément de problème.
Ah.
Problème bu rëy.
Allez, c'était une petite parenthèse ak allo Oustaz Chérif nag ay yëfi sëy da ko intéressé.
Ah.
Alfi, demal ci œuf cocotte.
Waaw, Pape, comme, Des œufs cocotte, xam nga soo ko déggee mooy xeetu nen yooyu nga xamante ne dañ koy togg ci ay ramequin wala ay maanaam genre cocotte yoo xamante ne dafay transparent. Donc ñun yi ñu fi am tey mooy façon bii nga xamante ne laataa ñuy commencer, Pape, comme ni ñu koy defee chaque matin ak sunu partenaires yi nga xamante ne du ñu jug ci di leen jaajëfal, muy les beurre Sofia. Dañu jël ñoom, xam nga ne c'est des produits yoo xam ne dañ ko enrichi en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamine A et E. Donc dañu jël beurre Sofia avant tout def ko ci fond wu ramequin yi, maanaam jël loo xamante ne dafay tolloog benn dog bu ndaw, donc diw ko ci biir, parce que pour bu ñuy togg nen yi, bu ñu koy démouler wala bu ñu koy lekk, mu bañ a coller ci fond wu moule bi nga xamante ne ci lañ koy toggee. Donc dañuy jël beurre Sofia def ci biir, donc jël tuuti xorom, parce que tamit xorom bi bëgguñu ko def ci kaw muy am ay grains yoo xamante ne suñ ko toggee du ñor. Moo tax ba sës, Pape. Donc pour bañ di ko déguster yoo xamante ne xorom bi daf lay sonal, moo tax dañ koy def ci biir, maanaam ci biir ramequin bi. Ci lañ def
Parce que diw bi, c'est pour éviter boo ko ci dugalee après pour décoller ko mu am problème.
Mu am problème. Moo tax xam nga beurre Sofia loolu lay jëriñ, maanaam Bokk na ci matière grasse margarine yoo xamante ni mën nañ ko utiliser ci ndékki, mën nañ ko utiliser ci togg, pap, mën nañ ko utiliser ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci waañ.
Day dugg.
Comme moom laa lay wax chaque fois sax, benn pot bi dootul doyati, da ngay jël ñaar. Donc am naa fi itam crème fraîche boo xamante ne dama ko mélanger avec ak moutarde. Moutarde à l'ancienne mooy moutarde bi nga xamante ni boo ko gisee dafa mel ni dafay am ay grains, maanaam du tas comme moutarde yi nga xamante ni moom la ñuy faral di am toujours, andi benn texture boo xamante ni boo koy lekk da ngay am gëneel. Donc jël crème fraîche bi njëkke ko ci biir ramequin bi, maanaam moom la ñuy njëkke def ci fond wu moule bi, soxlawul muy fees torop. Toujours dañ koy ber ci côté bi. Yeneen élément yoo xamante ne am naa ko sama plan de travail muy nen. Xam nga bu fekkee adulte, sa portion wu nen par jour ñaar la, mooy ñaari nen, di nga am calories yi nga xamante ne ak protéines yoo xamante ne sa yaram dina ko soxla, mais ñaar rek doy na par jour. Am naa fi jambon de dinde fumé, am fi chorizo de dinde tamit, am fi fromage parmesan, muy fromage italien boo xamante ne dafa saf xorom, maanaam dafa am goût bu assez prononcé. Am naa fi tam coulis de tomate, c'est au choix, soit ñu def ko si wala ñu bañ ko si def. Donc bu ñu jëlee crème fraîche bi def ci biir, dañuy jël chorizo bi nga xamante ne moom tam dañ ko daggat, donc moom tamit def ko ci biir ramequin bi. Donc bu ci nekk dañ koy placer de telle sorte que suñu génnewee suñu ay œuf cocotte, visuel bi dafay rafet ba pare goût yi tamit bu ci nekk dafay dem place am. Donc am naa fi tam ay croutons de pain.
Eh eh eh.
Am naa fi
Eh eh eh.
Am naa fi mburu boo xam ne tam, Pape, ci suba dama ko dog-dogee, maanaam def ko ay dagg yu sew, dugal ko ci sama four micro-ondes bi nga xamante ne nee naa la option yi muy togg dafa bëri. Donc dama ko def option cuiseur yoo xam ne dafay croustiller, def ci tuuti huile d'olive ba nga xamante ne mburu bi dafay xoyum xoyumee, maanaam day croustillant comme ni ko Ngone di waxee, croustillant, croustillant.
Croustillant.
Croustillant, donc dafay croustillant. Waaw, donc xam nga nen bi ci nen bi dafay xaw a Waaw, nen bi, xam nga nen bi bu ñoree dafay xaw a
Moo ko moom moo. Foofu ñi dafa mel ni duñu tàng.
Duñu tàng, waaw. Donc nen bi su ñoree dafay mel ni dafay xaw a tooy. Donc croustillant wu pain bi moo ñuy andil texture boo xamante ni dañuy am moelleux ak croquant, parce que tout le temps dama la koy wax, dafay baax ci lu ñuy togg. Donc ñu jël nen bi toj, éviter toujours jël mu am comme ni ma koy waxee, maanaam tojitu nen yi dugg ci biir, parce que loolu tamit lekk gënu koo diis di lekk rek di teg ci ay xolitu nen. Donc ñu def ci benn bu nekk benn wala bu nekk ñaar, ça dépend. Bii mën naa ci toj ñaar parce que ramequin bi dafa am place, Pape. Donc wax naa la, def naa ci xorom bi ci suuf, soxlawaatul ñuy xorom. Donc nga jël parmesan, comme ni ma la ko waxee, parmesan bi dafa saf xorom. Donc def ci kaw, jël sa jambon def ci biir, jambon de dinde fumé, jël parmesan def ci kaw. Donc suñu paree dañ koy enfourner. Xam nga maa ngi lay wax sànq micro-ondes yi nga xamante ne dafa nekk four en même temps micro-ondes Samsung yoo xamante ne dafay togg di tàngal, Pape. Donc dañuy jël benn option bi nga xamante ne moom mooy togg di tàngal, enfourner ko. Du yàgg nag parce que micro-ondes yi dafa gaaw, cuisson bi dafa gaaw. Lu jàpp 2 3 minutes nga ubbi xool ndax nen yi ñorul bu baax, parce que warul ñoro ñoro ñor ba mel comme omelette yi ñuy togg. Dafa war a baveuse. Nga xamante ne boo koy lekk da ngay am texture bu moelleux, croustillant, pain bi ñëw andi texture bu croustillant, Pape. Donc lii rek mooy composé sunu ay œuf cocotte yoo xamante ne L'eau à la bouche.
C'est ce qu'on appelle l'eau à la bouche.
Donc dañuy enfourner rek le temps que ngay yeggali, bu ñu ñëwee déguster ko en privé.
Parfait. Loolu defe naa am na solo, lu baax moom ñëpp ko bëgg. Donc Alfie, merci pour li nga ñu expliquer jëm ci œuf cocotte. Donc.